Bismillah mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu sama abonné yi lu bari, di leen beral nuyoo, di leen dalal jàmm ci biir waañ bi. Tey nag waañ wi daf leen demal ba Turki rek, indil leen ñoom ni nga xam ni noonu la ñuy defaree seen ay kebab, muy kebab yu neex macha allah. Dinaa defar tamit mburu yi nga xam ni ñoom moom lañ koy booleel, muy ay mburu yu neex nag, oyof lool macha allah, neex a defar nag, neex tamit ci ndogu lool. Léegi dañuy dem ci waañ bi rek, ñu ma indi tey ni nga xam ni moom laa defaree tey samay kebab. Bismillah, ñu njëkkee ci mburu bi. Sunu mburu tay yi nag, ndox lañuy soxla, benn kaasu ndox, soxla levure ak tuuti suukar rek, lu tolloog ci kuddu café bu ndaw rek laa ci def. Def naa tamit lu tolloog ci ñaari kuddu dawlin, mais kuddu café la, diw olive bi laa def. Léegi lii nii moom laay soxla pour xëy samay mburu tey. Léegi ñu def farine bi. Def naa benn kaas farine, ñaari kaas farine laa def, benn kaasu ndox, ñaari kaas farine, def tuuti xorom rek, tuuti rek moom laa def. Léegi dañuy yëngal ni xool ba xam après bu jaree ñu dolli farine, ñu dolli waat tuuti. Léegi dinaa defaat tuuti farine rek, daal koy dër tuuti rek, def ko ci dërukaay bi. Ñu ngeen pat bi ni mel, dafa war a élastique. Léegi sama pat bi baax na ni, dama koy bàyyi tuuti rek, lu tolloog ci genn wàllu waxtu mu xaw a funki tuuti, parce que levure bi nga xam ne moom laa def tey bariwul, tuuti laa def. Après ñu ñëwaat. Gis ngeen ko ni macha allah, bàyyi nañ ko mu toog ba ci kanam. Léegi mën nañ koo dagg, ñu koy def dagg yu yem. Buñ paree dër ko tuuti rek. Ñuy def tuuti farine rek balaa taq ci bant bi. Cin bi doo ci def dara, dangay teg bam tàng rek nga teg ci pat bi. Léegi buñ tegee tuuti rek dañ koy daal di ëblati. Moom day daal di funkil boppam. Ñu bës ko tuuti rek ndax air bi mën a dem ci côté yëpp. Nga jël sa torchon bu set boo dindi rek muur ci. Bu jógee nii rek mën ngaa dindi, baax na ni. Léegi bii moom mbokk yi pare na, mën nañoo dindi defaat beneen. Léegi bala maa defaat beneen nag, damay xaw a fomp cin bi tuuti, farine yi ci takk, nga xam ne après du gaaw a xëm. Ñu fomp cin bi tuuti, daa tegaat beneen. Moom noonu rek nga koy bàyyi, boo tegee tuuti rek dangay daal di tourner beneen côté bi.
Kon sama mburu yaa ngi ni pare na, gis ngeen ko. Boo paree danga koy mën a ubbi nii wala nga laxas ko ci kaw, mais mburu yu neex la, yu oyof. Mburu moom ak bu mënti doon, boo ko dindee ci taal bi rek danga koy daal di, parce que tàngaay bi noonu da koy gën a nooyal. Léegi mbokk yi, ñu jublu ci kebab bi. Sama ndawal mi ngi nii, wal naa ko ba pare. Léegi dañuy mariner ndawal gi. Pour ndawal gi dinaa soxla soble laa fejar fii ak kaani salade, dama ko fejare ci machine bi moo tax. Dinaa def tamit persil ak persil chinois. Épice mi ngi noonu comme ni ma koy defee te am naa fi kaani, paprika, curcuma ak curry. Ñu def harissa bi, benn kuddu rek laa def moom ak xorom. Def naa tamit tuuti sauce soja. Léegi lii rek laay soxla pour sama ndawal gi. Def naa ci tamit laaj. Léegi ndawal gi moom baax na ni, mariné naa ba pare. Léegi dañuy jël bant brossette bi, ci lañ koy def nii. Damay laal sama loxo tuuti dawlin rek, bu ko defee mu neex a defar. Damay jël ñaari bant brossette boole ko nii rek laa ko ci def moom. Mbokk yi, samay kebaaba ngoog, noonu rek laa ko defaree. Léegi ñu jëlaat beneen, daal di tibb lu yam. Mbokk yi, léegi pool bi tàng na, damay def tuuti dawlin rek, après ma teg ko ci. Mbokk yi, ñu tourné ko tey tuuti rek ndax moom tamit mu mën a ñor. Defaat yeneen nii rek laa koy toppoo ba mu ñor. Man nag ci pool bi laa ko toggee nii, mais def ko ci grillage lakk ko moo dàq. Dama teg tuuti xal ci gaz bi ba mu jàpp, ma daat koy teg ci pool bi nga xam ne moom laa ko doon toggee, def ci tuuti dawlin bu saxaaree. Gis ngeen moo ko ciy teg nii, moom lakk bee yem rek, parce que lakk bi daf see neex. Léegi boo ko defee nii nag day mel danga koo lakk. Léegi mbokk yi, dinaa soxla fi tuuti soble boo xam ne rek dama ko mariner, mais marinade bi soble la ak poobar ak tuuti xorom rek ak paprika moom laa si def. Après ma def si persil bi, loolu rek laay mariner soble bi, moom lañ koy boole. Mi ngi noonu, macha Allah. Léegi sama mburu yi nga xam ne moom laa defaroon mi ngi nii. Damay teg jiital lu man ñaari mburu ci palaat bi rek, daal ko ci def soble bi nga xam ne moom laa mariner woon ak persil bi, daal di teg samay kebaab. Léegi samay kebaab ba ngi noonu pare na, yàq rek moo ñu dese. Mën nañ koo booleeg mayonnaise, mën nañ ko booleeg ketchup wala tuuti soow boo xam ne ni mooy yaourt naturel. Fii kon sama ay kebaab mi ngi noonu pare na.
Lii laa indi woon tey ci biir waañ bi, mi ngi noonu, macha Allah. Yaakaar naa dina leen neex. Maa ngi ko yàkkal sama abonné yi bu baax. Man nag def naa sama tuuti attaaya ju saf sàpp naanaa ci côté bi, fas yéene kaa booleeg moom. Dama leen di ñaanal jàmm rek, di ko sàkku si yéen, di leen jox ndaje ci biir waañ bi ba beneen yoon incha Allah. Di leen ñaanal ndogu jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.